Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yëbu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi. Sëriñ maam Cheikh Zikrullah mu Cheikh Sëriñ Assane moo leen di ziar bu baax te di leen jottali ab nuyoo bu baax a baax bu jóge ci turu jëwrin yi nga xam ne suñ borom dogal na ñu seq ak ñoom liggéey bi te ndox suñ diggante ak sëriñ bi. Waaye nag rawatina jëwrin yi nga xam ne suñ borom dogal na ñu seq ak ñoom liggéey bi muy waa daayira Gris Noir ci njiital Baye Demba Sarr mi nga xam ni moo nekk ci kanamu mbooloo mi, waaye daal di jël nag jëwrinam ji nga xam ne moo topp ci ginnaawam te féetal ko fii Touba di Baye Amdi Bey ak mboolem njaboot gi nekk seen ginnaaw yëpp rek. Ci jiital ci siyaar yooyu yëpp nag di ñaanal sëñ Muntaxa mu sëñ Basiiru, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal baax sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Yaa Xadi Fall mi nga xam ni mooy jëwrini borom Kawsara Fall Cheikh Chérif Assane, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg fi te wér. Di sant bu baax nag tey ñaan tey sàkku ñaan bu baax ci mbokki taalibe yëpp, ñu ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér ak mboolem njaboot gi topp seen ginnaaw yëpp rek, bàyyiwun kenn ñi ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag di doole di soññewaat bu baax nag ci bis bi nga xam ne suñu borom dogal na sëriñ bi da koo soññee woote ko muy suba di la 11 janvier di samedi. Loolu nag la jëwriñ yi wax ni ñun ñi ngeen xam ne suñu borom dogal na ñu seq ak ñoom liggéey bii, ñu bàyyi xel bu baax a baax ni ab woote bu amee, rawatina woote bii ñu woote, kenn ku nekk dina wuy si. Waaye nag yow mi nga xam ne yow la ni fekk seet, nga bàyyi xel bu baax a baax ki lay fekk ci kan la, melokaan bi mu indi bu doonee loo xam ne méngoo naag li taxoon sëriñ bi woote, nga fi séene ko doole te ànd ceeg moom. Bu doonee loo xam ne sa xel ma nga cay xel yaar, nga fexe ba la nekk ci yow ci ak taalibe nga fexe ba mu nekk ci kookee. Loolu nag buñ ko waxee mooy boo wootee àdduna day wuy si te kenn ku nekk day indi jikkoom. Jëwriñ yi wax nag ñu soññewaat bu baax ci taxawaay bi, ndax it buñ waxee taxawaay bi mooy kenn ku nekk jàpp na ne am nga foo xam ni yow yaa fa war a taxaw doy fa mbooloo mi. Loolu nag bu amee lay ndimbali mooy fun la teg rek nga jàpp ni fii ngay amee ngërëmu sëriñ bi. Ndax it du mbumbaay mu nuy woote, danoo woote di yeesalaat suñu diggante ak sëriñ bi ci liggéeyal ko. Kooku nag day am nooy taxawee, am nooy mel. La la cay dimbaleet mooy ka nga xam ne suñu borom dogal na mu jiitu, joxoñ bu mu la joxoñ da nga koy jàppe ni rek kii kat lii may digal bu doon lu mën a yëkkati joxe ko tamit ngërëmu Yàlla dala koy jox. Kooku mënoo ko bàyyi ginnaaw te mënoo ko rombit nag, ndax it ku lay digal ci ndigalu sëriñ bi rek bu ndee sàkk ku la bëgg da ngay jàpp kookee. Te liggéey bi mu doon loo xam ni li sëriñ bi faral di wax rek, kenn ku ne xam na ni ku mel ni jëwriñ Baye Ibrahima Dioum moo yoroon liggéey bii jiite ñu, jëlaat liggéey boobu joxaat ko sëñ Amdi Bey mii. Am mbubb nag dañuy sëriñ bi day faral di wax ni àdduna man boo fekkee nag àdduna mën naa tax ba nga sol ko jëlu gàkk ko sol. Lay ndimbali daal mooy ñu xam ne danoo am kilifa, xam ne am nañ kilifa gu mat kilifa. Ñun nag dañuy fexe taxaw taxawaay boo xam ni dañ koy mat sëkk ay taalibe, ndax kenn ku ne xam na ni daaw ci waxtu yi dafa mel ni woote woon na ko, ba mu ko wooteet taxawaay ba kilifa yi nga xam ne ñoom lan yaakaar di leen liggéeyal, kenn ku nekk rafetlu ko daal ñu ciy ñaaxaat. Liggéey boobu ñu jël ko wëlbati ko tegaat ko suñu loxo. Kon danoo war a fexe def lu ëpp loole, moo xam Matériel la boo xam ni day jëm si liggéey bi, moo xam xéewalee loo xam ne day jëm si liggéey bi, te lépp nag di ñeel li nga xam ne suñu borom dogal na bokk na ci liy taxawaayu sëriñ bi. Ndax it kenn ku ne ni ko jëwriñ ji waxee rek, lii kenn ku ne xam ne mënut a ñàkk sëriñ bi. Matériel dafa baax ndax day am lu bari loo xam ne boo ko wutul yow, sëriñ bi mooy dem di ko wuti ji. Amaanaa sax ñu teg ko ci loo xam ni yow boo ko yëgee mën naa métti ci yow lool ba xam ne boo ko amoon def ko. Kon nag buñ mënee àndandoo ñun ñëpp wëlbati ko def liggéey bu toll nii ca ñibbiwul fenn fulul ci sëriñ bi, sàkkuñ ci leen lu du ngërëmam, danoo war a fexe saa su nekk loolee di jëm ca kanam. La koy jëmee ci kanam nag mooy kenn ku nekk jàpp da nga cee war a def. La sa desit mooy ni ñuy waxee li ñuy wax ci taxawaay bi ci saytu liggéey bi, mooy kilifa yi dañuy ñëw, suñ mbokk taalibe yi ñëw, suñ mbokki dëkkandoo yi ñëw, wëllëre yi ñëw. Kon ñun lii war a jiitu ci ñun mooy ak dal ak yar ak teggin. Xët-xët moom dafa defarul dara. Di nga gis koo xam ni indi nga ci moom sañ-sañ boo xam ni mën naa tax sax woyof ga waroon a am ci moom la nga ko war a tax woyof googu dina donte loolu di jikkoom mën na ko def ba noppi mu naqari ko, waaye na nga dikk ci moom la. Kooku nag dafa am nooy waxee ak moom, am nooy defee ak moom, am nooy jëflanteeg moom. Te loolu kat waruñoo xool sax ba suñuy kilifa jóg di ko lijjanti te jël liggéey boobu teg ko suñu kanam. Ñoom daal mat nañ sëkk li nu doon, jël liggéey boobu teg ko suñu loxo, ñu ne dana war a góorgóorlu ba li tax ñu jox nu ko ñu am pas-pas boobu ku ne ku nu gis kat ñu xam ni kat ñii kat méngoo nañu ak seen kilifa yii. Ndax kat sëriñ bi laa yaakaar, la ñuy njëkk a xool ci yow mooy sëñ Amdi Khady Fall mi nga yaakaar, ban melokaan nga roy ci moom, ak ban jikko ngay doxee ci moom, ak ban taxawaay nga taxawee ci moom. Yooyu yëpp dañ ko seetlu ci nit, te rawat na foo xam ne mbooloo dañ fay daje. Di ñaan nag suñ borom dolli ñu ndimbal te dolli ñu taw feexu baax a baax, ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbi alamin. Mboolem sëriñ bi digle rek saa borom defal ñu taw feex ñu bokk ca ña koy jëfe. Ndax it day faral di wax ne mbir mu sotti nga xam ne sotti na baax na, waaye nag nga xam ne lu tax mu sotti sa jëfa nga ca biir, looloo mat a dabu ji. Sëriñ bi kat moom li ko war lépp def na ko, ndax lu bari jàngal nanu ko, yar nanu ci, te it taxut it mu dem bàyyi nu ci, da cee ànd ak ñun. Toogul rek ni dem leen, saa yu ñu jógee dañ koy gis sunu kanam. Kon loola boo amee kilifa te foo taxaw mu ñëw taxaw sa kanam, yow foo toll da ngaa war di feddale ak sag laxasaay. Ak taalibe bi daal mooy li nga xam ni munta ñàkk ci ñun, te dañ ko war di sàkku saa su nekk ba koroog nga xam ne suñu borom dogal na kat dañ koy ñàkk a man mbaa suñu borom kat def li gën ci ñun. Dañuy ñaan nag fan yu gudd, waaye fu nu làmb rek yàlla na daj ci ngërëmu sëriñ bi rek ci doole maam Cheikh Ibra. Suñ xol sedd na bu baax a baax. Di ñaan nag sëñ Assane Sylla, yow mi nga xam ne suñu borom dogal na nga yor télé bii, loolu la ñuy ñaan, ndax liggéey la boo xam ne kat kenn ku ne xam na ni fi mu ni bi nga koy doog a door mënoon naa jaaxal nit ñi, waaye kenn ku ne xam ne lu munta ñàkk la. Lu munta ñàkk nag boo ko amee da nga koy fonk, buñ la ko wutalee da ngay fonk loole, fonk la ko wutal. Ñu ñaan yàlla suñu borom defal ñu defarug saa rek baati. Ñoo ngi jégguluwaat bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Xanaa kàddu yi sant rek ak ñaan ci suñu sang bii nga xam ne dañoo ànd ak moom liggéey bi. Toujours mu doonub soññee ci ñun. Ndax wax dëgg yàlla ñun ñi ñëpp lépp lu ñuy woote moo ñu ci man. Saa yu ñu jëf itam moo ñu man ci jëf. Léegi nii rek bi ñu soññee jaayante yi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Te sëriñ bi waxoon ne man maa ngi leen di soññi ci daayira bii. Mel na ne kat daayira bi mu lu ma muntoon a ñàkk la. Ginnaaw mënuma koo ñàkk nag, fas naa yéene lépp loo xam ne yéen a ngi koy def ma ànd ceeg yéen. Bu ma mënoon sax bu ngeen di dajee par weer wi ngeen di dajee, su ngeen di dajee damay ñëw ci ndaje ma. Waaye mel na ne sama xol mi ngi ci seenum ndaje. Ba saa yu ñuy dajee sëriñ bi dana yónnee addiyaam. Démb rek ku gis ci groupe bi da nga gis ñu affiché ci turu sëñ Amdi Khady Fall ci addiya joo xam ne daf ko yónnee ci jaayante bi nga xam ne dafa jëm ci matériel bi ak addiya ji nga xam ne dañ koy laaj ci Jumaa ji ak Kansul Kitaab. Kon addiyee sëñ Amdi Khady Fall tàbbiwaat na ci liggéey boobu. Ndax nee na li ma leen bëgg rek, li ma leen bëggal rek, loolu laa bëgg. Kon loolu mel na ne lu ñuy def rek sëñ Amdi Khady mi ngi ciy ànd ak ñun. Kon sëñ Cheikh, ñoo ngi lay ñaanal suñ borom yokku kàttan gi ak wér gi, ba li nga yéenee liggéeyal sa mag yi, sa mag yu baax yi, suñ borom dolli la cee dimbale ak mbooleem waa Kawsara gépp rek. Li ma faral di wax rek, li ma wax léegi ci commencement bi, kàddu yi cant kon lañ ciy tàbbeewaat. Ndax ñun moom dañu war a takkaat suñu laxasaay, bañ a xàmmee guddi, bañ a xàmmee bëccëg, toujours rek ñu nekk ci ndigalal sëriñ bi. Ndax sëriñ bu mel ne suñu sëriñ kët, sëriñ yëpp baax nañu, waaye sëriñ bu mel ne sëñ Amdi Khady Fall, ku ko am war nga koo bàyyiwaat xel bu baax a baax. Ndax mbokki taalibe bi yëpp foo ko tuddee ñu ne eskay. Kon nag ñun dañoo war a doon ay royuwaay, dañoo war a doon ay référence. Ñoo ngi tuubaat bu baax a baax di jéggulu ci kàddu yi sëñ Assane Sylla. Noo ngi lay ñaanal comme ni ko sëñ Cheikh Seker waxee, suñ borom yokku kàttan gi ak wér gi, ba li nga yéenee liggéeyal Cheikh Moussa Fall ci biir Kawsara, ci télé bi ak site bii nga xam ne mooy Kawsara Fall info, suñ borom dolli la cee jàppale ba muy ay télé télé barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam nañ ne loo ci am Kawsara am ndam rek nga ciy wut, guddi ak bëccëg loolu nga ciy dox. Jaral na la fanaan àll, jaral na la yendu àll, jaral na la naaj ak guddee yëpp. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom dolli la ci kàttan rek barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Foo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Foo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la